Di sunu mag, di ku baax, di ku yiw, di ku tedd, di ñaan Yàlla na fi yàgg te wér. Di ñaan sunuy bàyyi Cheikh Abdoulaye nekk ca bopp, ñoom ñëpp Yàlla na leen fi Yàlla yàggal te may leen wér. Di ñaanal sunuy mag, waaye di ñaanal it sunuy rakk, di ñaanal Cambérène, Yàlla na fi Yàlla saxal jàmm. Di gërëm ci turu Cheikh Abdoulaye sunu rakk yi, Seydina Ibrahim, Seydina Idriss, ci seen taxawaay. Ndax itam lu mu doon am fu muy yem, dama tolloog ci ñi amul retraite, da ngay daw ba daanu, waaye day am loo xam ni boo ci nekkee, li ñu tuddee apprentissage, ña topp ci sa ginnaaw nga war leen yoon wi ndax ñu mën a miin yoon wi. Du ma fàtte mukk ñu am ku ñuy maye ci kër gu mag ci sama kanamu Baye Raay. Baye Raay moo ñu ne ma Cheikh Mbacke, mu ne ko laay Abdoulaye mi ngi toog ci yow, mu ne ma maye. Ma ne ko bàyyi ma ni déedéet, def leen ko ci suma kanam ndax bu ëllëgee. Loola nag koo fi gis rek dañ ko wan yoon wi. Su ko defee lii ngeen taxawal doy nit ci muy Ibrahima Idrissa, doy nit ci dañu ñëw rek mu wécci leen, ndax nit du day soxle boppam, nit du xeex boppam. Lu mel ni bu amee sunu teewaay da ngay gën a taaral, waaye du ko xatal. Su ko defee ba muy door fii ni ko Ibou waxee noonu rek la woon. Nuit des morts dafa am sabab lu ko waral. Kon ñeneen ñu ngi leen di ñaanal yal na leen Yàlla yërëm te jéggal leen. Ñun ñu fi desee bi Yàlla na Yàlla xëy ci boppam. Lu may tëjee sama wax moo di ni fu ñu ñaanale ñi dem ba war leen utal bis, ñuy dund yi am nañ ci cër. Am de tam ñuy dund xam nga nu koy tudde nag, yow noo koy tudde? Nuit des vivants. Waaw, nuit des vivants. Waaw, lu jar a ñaan, lu jar a ñaan, ndax itam ña dem ñu denc leen fii ci salaanu Baye Laye bii, ñun ñuy dund xamuñu kañ ak fan. Te itam kuy dund te xamoo fuy mucc, da ngay soxla ñaan. Kon bu ñu nee nuit des morts, nuit des vivants am nañ ca wàll. Loolu nag li muy tekki mooy ñun ñëpp ñu góorgóorlu tegu ci yoon bi. Ibou Seye ngi wax, Ida ngi wax, Ablaye ngi wax, ñëpp ngi wax. Waaye bu wax ci bare ci wax te soppeeku amul, li muy tekki mooy dañuy nax suñu bopp, te nit du nax boppam. Suñuy doom rek ci daanaka ñoo fees bërëb bi. Doom nag ci kanam waajur dafa war a torox, Jiitu woon li ñu doon dunde ci yàlla, bu ñu sàgganee mu rëcc. Te xam nga beneen bi passion. Passion nag day dem ba bu fekkee ci nit tawhid doon fa am place, ba nga xam ni nit ki làmmiñ bi rek mooy wax, te làmmiñ bi bu waxee ba yëngal cër, xol ba du ci jariñ. Mais bi gën mooy fexe ba xol bi ëmb tawhid, yéene cër yi, ba nga xam ne cër yi day dal ba lu mbir yëngu yëngu, ku ci nekk da ngay xam la la war nga nekk te perturbation du am. Boo gisee ñu leen di wax nii, Yàlla suturaal nañu, jot na di nekk mag di toog ci seen buum. Tey jii de nii ñu toog, bu mag mu san toog ku mel ni ñun fële la ñuy dem, seen bët yu ñaw nga xam ne bu ñu toogee ñu ngi jéem xool lu war a am ak loolu la. Àgg sax ba ñuy yor buus nga dégg ku mel bàyyi la eh toog la bàyyi ko dara. Bu mbooloo toogee ku ne seen bët, te loolu yëpp pour defar comportement moo ko waral. Nga xam ne dañu doon jàngal modeste, te modeste bu nekk ci nit dara jot ko. Tey jii bu ñu topp sunu ndaw, bu leen topp seen yëngu-yëngu. Àdduna ci li ci ëpp sens mooy ci la gën a dal, dal ci wax, dal ci jëf. Dañu leen di naw bu ngeen di sikar, macha Allah. Waaye bi gën a neex bu ngeen ko mosee moo di sikkar ba sa xol yëg, sikkar ba sa rongoñ di tuuru, mu wóor leen di sikkar rek. Waaye ci sikkar daf leen di jàjj rek, dégg leen di jàjj rek, di sikkar mel ni musique ngay déglu, bu boobaa du musique ba ñooy yëm. Xam nga ndax dégg ngeen ko tey bu ñu nee laa ilaaha illallaah, loolu bala ngay jàpp war nga xam lu laa ilaaha illallaah di représenté. Laa ilaaha illallaah, laa ilaaha illallaah, laa ilaaha illallaah. Mais su fekkee dañuy wax laa ilaaha illallaah, mu mel ni musicien ngay déglu, musique bi ngay déglu, deful dara ci sa xol, boo moytuwul sens contraire bi mooy ñëw. Maamu gaay su ko mu sànni wax billahi billahi bu ne laa ilaaha illallaah, laa ilaaha illallaah, laa ilaaha illallaah, laa ilaaha, dana bëri taw ba ko leer biir na gis koo xam ne dana bëri taw ndax ñu nee sonnoon nañu ci ji di gàttal ci bàyyi ay ci taw ba mu ngi dañuy tax dugal bu waxee ba ne nii kan ma dégg rongo ngi di tuur rek ndax baat bi baat bàyyi lay ci baat bi dañ daan ñëw fàqe di leen nii di ko bu mu sànni ak fooy doon dégg baat boobu moom seen mal fexam seytaane. Léegi nag defe naa waxtaan naa ci ay waxtaan war nañu seetaat suñu bopp, xale yi war nañu seetaat suñu bopp. Xam nga yéen nag maa ngi xëcc sama bët di xool Ibrahima kon ñeme nañu xool. Ibra li ko war mooy organiser leen, li ko war mooy jàjj leen. Ñu itam ñu ñëwee ci seen biir, ñu itam ñu jàjj leen, ndax xibaar boo ko teggee ne da ngay moderniser, boo moytuwul dana jur ak yàq. Ibrahima, gis ngeen, dafay am loo xam ni kenn ko soppi, am loo xam ne manees na koo soppi ndax jamono, waaye li ñu bàyyi ay wax lu ci soppi amul. Tey maa ngi def ci sikar yu bari, waxuma rek yéen, ba ci suñuy sikar ci yéen, ki yor micro rek mooy sikar, te yéen xam nañ ci dara. Ki yor micro rek mooy sikar. Ñun de ñu xamoon bu ñu mosaan toog fii, bu ñu nee si kër leen sànq bi di biir ndax sànq bi léegi sikar bu la jaay bu la sànq sikar dañu bëgg, parce que jaay dafa am waxtu, sikar am waxtu, mais mënoo boole doon deux fois. Mu nekk soo bëggee yu saba boole ak jaay bu nekk mënu nekk. Jamono bi nga war a jaay moom mooy bu góor ñi jëlee ngeen jaay. Foofu nag ñun bañ ci mën a toll, am na système bu ñu ko daan defee, mooy di ralentir, di noppali bu góor ñi jëlee mu yëg, waaye benn rythme ngeen di def, rythme boo xamante ni bu góor ñi di kar da ngeen di jaayoo, yéen bu ngeen di sikaree noonu ngeen di jaayoo. Ndax dégg ngeen ko léegi sànq, léegi maa ngi ñaan benn leer nga tegal micro bi ñu xool. Waaw, léegi Ibrahima, nañ ma jox yaa Rasulullah, yaa Habiballah ko